Boy, lii ko laaj waay da métti yàlla.
Ndiol am nga gana.
Man la Samori, dëkk ci banlieue bi ak sama yaay ak sama rakk. Life banlieue nag yéen a ma ko gën a xam, jaayante la bés bu nekk.
Waaye yaa de waa promo ñoo la ñëwoon seet si gain.
Sëñ bi ba beneen yoon.
Parfum bi da nga koy jënd ñu may la diw.
Ba beneen yoon incha allah. Baax na, baax na ngeen insisté. Nii da ngeen di def sàcc yi ngeen doon.
Sénégal gii ñu ne soo ñàkkee baa nga oyof mbubb yaay sàcc. Sa jom jii ma def si yow ak sa yaru gii ak sa jullite gii ak sa doylu gi sax si de bu dara fëkk sa bët.
Ah, boo dem bàyyi woo fi dara.
Papa maa ngi ci de, yow xam nga lépp lu ma am sama yaay moom ko gën a.
Bu ma ne booy bu découragé.
Yàlla waxoon casting bi nii lay demee, duñ ko fekkee.
Ces temps-ci, notre entreprise rencontre beaucoup de difficultés. On risque vraiment de diminuer le personnel.
Lii la ñuy dund bés bu nekk, bëgg a tekki mu metti.
Mbalit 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 mbalit.
On vient juste de me nommer PDG du groupe.
Ah, félicitations.
Voilà, merci beaucoup, merci.
Man moom damay bàyyi affaire yi moom booy.
Eh, yow xanaa da nga dof. Passion bii nii ñu opté laa la wax. Bu doon suba casting dafa amaat, ma teg fi carnage yi daj mër dem sama yoon.
Fu may wax ak yow ne yor ma dara. Et j'ai vraiment besoin de ton soutien.
Pare nga, mun ngaa jóg nga génn. Jógal nga dem.
Waxuma la nga tas sa sëy, dama xam ni rek garab bu la sutul du ramay ker.
Mais la mooy liggéey bi du antu baa yow suma waa ji. Yow jugal fii waa li yëpp waxoon nañ ma ko, waxoon nañ ma vrai triangle baa yow. Waaw mais dama bëgg nga indi ma sama mboto damay liggéey.
Yow gis nga ne xam nga dama yor mboto bu mel ni taxi tis. Xam nga léegi nag bii sama benn kil moo ma ko andil tey. Léegi mu bëggoon na quoi nga roccil ma aile avant bi, variateur yi, neemaan bi, filtre bi.
Yaay Samori. Ana garab yi.
Bah, je te rappelle que dama am sama diplôme yëpp, fu ma déposé CV ñu ne ma baaxul du fii. Imagine ma war a xëy jàkkaarloog sama yaay war ko jox 100 francs bu mu téye aw ma ko. Tu penses que loolu neex na ci góor yàlla boo xam ne toll na ci defal sa yaay.
Lu mu métti métti nag am na loo xam ni injustice mënuñu ko xañ, muy mbëggeel. Te mbëggeel bi nag parfois mu neex, parfois mu naqari, mais nag dara, never give up. Li tubaab di wax naan tant qu'il y a vie, il y a espoir. Duñu mës a bàyyi ndax loolu lañ gëm. Àdduna wóore la rekk, à chacun son tour.